Leer naññ ci moom. Toog julli tàkkusaan ba pare, toog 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 ba nga xam ne wóor na ma ni man bu fekkente ne bi ne li ñuy wax ci moom dëgg la, su ma duggee ci néegam bii dinaa ci am lu ma leer. Ma ne ñokket ñëw ba ci buntu néegam, ma taxaw ne ko diw fa ma may wuyoo rek, ma agsi ci biir néeg bi. Ma ñëw fekk leen ñoom ñaar na leen seen ndey jure woon ci diggub lal, ñoom ponkali ñaari ponkali góor futtiku ba set wecc, mel ne ñaari bàyyi ma ci kaw lal bi. Ma ne leen aha, man nag li ma doon wër tey lépp leer na ma. Fekk na Xadi Gay ngi ci néegam, ma daal di daw ñëw di woo Xadi Gay pour mu ñëw. Xadi Gay jug naan ma yow luy loolu, yow waxi nit ngay wax wala waxi def ngay wax? Ma ne ko dama ne la kii ñu nekkal ci biir kër gi ab góor jigéen la. Mu jóg ne xaar ma ñoo def noonu ndeyam. Gis nga bi mu génnee xamuñu ñoom ñaar fan lañu jaar, du kaw du suuf, ne mes. Léegi nag dem toog, ma di ko topp 5 weeri Yàlla, ma di ko topp ba benn jour le 14 janvier ba tey, 14 janvier laa ko jàpp. Dafa ñëw ànd ak benn waay ci kër gi dugg ci.
Alaaji, élément bi am nag réeroo de ah.
Ah waaw, am nag réeroo.
Am nag réeroo kay.
Waaw.
Maanaam damaa waroon a jël li ne ci ginnaaw.
Waaw. Def ko ci Kii far nga jël li nekk ci kii def ko ci, waaw, mais conclure na je pense.
Maanaam lu mujj.
Néegam bii dinaa ci am lu ma leer.
Parce que fi mu commencé.
Waaw.
Doom ji ci boppam, xaar, loolu du demee noonu.
Doom ji ci boppam.
Waaw, élément bi am nag réeroo waaye du demee noonu. Parce que mbir mi du moom moo ko gis, doomam moo ko gis, mu ni ko doomam nangam ak sàngam.
Doom ma ko gis.
Xaaral rek, élément bi am nag réeroo de, waaye réeroo googu de dinañ ko lijjanti tey jii.
Basir, ziar naa la kay moom. Naka coono yi? Alhamdulilah. Ëpp na daaw le 14 janvier 2021 daaw laa ko jàppoon, 4h30, 5 heures bëccëgu nar a kaam sama biir kër gi. Moom ab kaloleur la, dañ ko luye woon benn néeg ci sunu biir kër gi, mu dëkk fi. Dëkk naa ak ñun nag 13 at, te xam nañ ko lu jiitu 13 at yooyu. Ndekete yoo te ñun li ñuy dëkk ak moom lépp daal moom mi ngi noonu. Benn jour daal sama Fàllu Mbàkke mi moo ñëw ne ma yaay, ana gan gi fi fanaan biig? Ma ne ko gan gi de xëy na ba taxaw fii ne ma maa ngi ñibbi. Mu ne ma yaay, baa xam nga ne ñoom ñaar ñii, kim fi fekk si woon ak ki ko fi fekk si, ñëpp ay góor jigéen lañ. Ma ne ko ah Fall, loolu moom lu mën a nekkee? Mu ne ma maa ci teg sama bët yii, ndax maa leen yëddu, ndax jéppi leen. Nee na ma damaa dem ca palanteer ba, heureusement tëjuñu seen palanteer ba. Nee na ma yërnu leen ba teg ci sama bët mu leer man nañ, ay góor jigéen lañ. Ma ne ko nga ne lan? Mu ne ma waawoo. Ma ne ko waa léegi loolu lu ciy pexe? Mu ne ma gasal ba mu xóot nga suul ko te nga rond ko, yow demoo fenn, yaa ngi ci kër gi. Bis mu dem toog ba am 2 weer ak genn wàll door maa porter plainte, muy mois de mars bële bu daaw bi. Def na ko janvier ba mois de mars mu door maa porter plainte gendarmerie. Ñu dem gendarmerie Kébémer wuy ji, ñu laaj ma lan moo tax ma jiiñ ko moom borom ñaari tur yi. Ma ne ko dama cee teg sama bët, sama dooma ma ko wax. Ma ne waxi xale doyuma, damay xaar ba gisal sama bopp. Ba ma ko gisee nag teguma ci dara, toroxaluma ko, jéemuma koo weer. Dama ko ne yow kër gi moom ñun ñaar dootuñu ko bokk dëkk, parce que ñun duñ dëkk ak doomu xaraam. Yow kër gi da nga koy génn complètement. Mu daal di ñu daal di def noonu. Léegi gendarmerie daal di bind, daal nañu léegi amul problème, kon dem leen, heure bu ñu leen soxlawaatee dinañ leen woo. Léegi nag jamono yii passé, fan yi néew lañ fi indi beneen convocation, dama léegi nag tribunal bu Louga lañu war a dem wuy ci, waaw.
Alaaji, mi ngi noonu. Kon li jiitu ci doomam ji lim gis moo waroon a jiitu ci élément bi ca montage ba laa dëpp yëf yi.
Waaw.
Kon daal mu mel doomam ma ko gis, signalé ko ko, mu ne ko baal ba ma am ca lu ma leer. Bés mu am gan comme ni mu ko waxee, mu dem bett leen Alaaji, ñoom ñaar ñëpp ñu def yaramu neen. Waaw, waaja nag mujj na ko porter plainte.
Waajee porte plainte góor jigéen bi.
Waaw.
Góor jigéen yi, waaw, lii moo tax xam nga réew bi góor jigéen yi vraiment léegi dañoo.
Ah, du maas lii la doon wax nag nga di ko kii.
Lii moom maas war na ci def.
Ah vraiment, lii maas war na
Parce que lii te xam naa ne thème bu bees la boo xam ne moom xam naa.
Yow ñu bett la, luye la.
maas Kontaan na, dana woo ndaw si ba def ndaag mu paas ba Louga.
Non Alaaji, Alaaji, baal ba.
Wala mu wax Omar Kay rek ca Louga mu jàpp ja.
C'est grave.
Waaw.
Yow dañ lay luyee bett la. Nga dem ci yoon porter plainte.
Waaw, bu doon xam naa ne bu doon Matar Sarr jege na Louga demal ko fa, waaye comme que Omar Kayra fa ne. Omar Kayra dana dem Louga. Doy na waar ah, parce que lii moom fit la bu ñu demee ba góor jigéen léegi di yóbbu nit ñi ci yoon.
Waaw.
Waaw, góor jigéen moom wax dëgg fa Yàlla, d'abord moom bi ñu xamut lan nga amut droit.
Man de bu ma doon ab juge sax nga ñëw ni ma damay kalaame kii ñun la lan la nga ne ab góor jigéen.
Xam nga loi yi moom Loi yi ñaar la. Daf fee nekkal góor ñi ak jigéen ñi.
Waaw.
Waaye loi yi nekkaluñ fi góor jigéen. Kon góor jigéen warta am yoon ci mbirum yoon.
Ndax amul loi buy wax ak góor jigéen.
Amul loi bu Buy wax ak góor jigéen.
Mais gars yi, waa droit de l'homme yi nee nañ parce que góor jigéen bi nit la.
Yoon loi non, lan la?
Nee nañ ñoom nit la.
Moom Lan la, lan la?
Kan?
Góor jigéen bi lan la?
Nit.
Waaw, non, mais lan la? Ñun Yàlla kat dafa bind góor, bind jigéen.
Waaw.
Waaye góor jigéen moom Déedéet, góor jigéen moom ku ko doon moom doonoo dara.
Yàlla bindu.
Kooku loi yi war na ku lu ne mën naa dal ci sa kaw. Waaw, góor jigéen moom wax dëgg fa Yàlla.
Dinaa la dégg nga naan man li la jaaxal mooy fan la nit war a mën a toll bay sentir moroomu góoram.
Ñàkk jom, góor gu ne yëng di sentir sa moroomu góor, ñoo bon.
Góor ak sikkimam.
Góor ak sikkimam.
Xam nga kay Yàlla bu mu ami picc.
Ok.